Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy topp ci seen chaîne YouTube bi di Thiès Info TV. Ñi ngi leen di nuyu, jaajëfal leen bu baax a baax foo leen mën a nekk ci dunya, di ko sàkku ci yéen. Waaye itam jox leen caabi yi nag ngeen ubbil seen bopp seen rubrique. Mooy lan? Da ngeen di def s'abonner ci sunu chaîne bi. Boo leen paree, ngeen laal cloche de notification bi. Boo leen paree ci loolu itam, ngeen def commentaire yi, waaye ngeen partager vidéo bi. Sàkku nañ ci yéen itam ngeen topp ñu ni ñuy commencé ba bi ni ñuy jeexalee, ndax lépp luñ fi waxtaane rek njariñ dong lay doon ci ñun ak askan wi. Tey nag dañuy dem ba diwaanu Tambacounda, fas yéene leen a waxtaanal jigéen ji nga xam ni dafa nekk ci néegu sëy, maanaam am borom kër, amoon doom, sànni ko ci ab teen, daa di wëlbatiku nangu ni doom jooju jëkkëram juru ko. Loolu day leen bëgg def rebondissement, maanaam ñëwaat ci muy fee yoo xam ne amoon na ci quartier abattoir complémentaire, di ab commune ci diwaanu Tambacounda. Soxna si nag jàpp nañu ko, teg ko loxo, fas yéene ko jébbal yoon, ginnaaw bi borom këram demee ba seetlu ci moom ni ëmb bi dafa yimbi, ba tax na am xelam tey ci moom. Moom soxna soosu di wuyoo ci turu Dee Dramé, am na borom kër, borom kër bi maçon la, waaye soxna soo xam ni la am na ak borom këram ñetti bant. Moom nag mujj na dëggali kàddoom ci kanamu enquête kat yi, ba daal di leen koy jébbal parquet bu tribunal bu Tamba talaata ji ñu génn. Loolu lañ leen fas yéene waxtaane. Ay ci ñu dem ci fee yi. Soxna si am na 25 at. Moom Dee Dramé moomu taxawal nañ ko ci kanamu procureur de la République ba nekk ci tribunal bu grande instance bu Tamba niki talaata ji ñu génn, gannaaw nag ba mu faatee doomam ji nga xam ne ab liir la, di jigéen, dund 2 fan dong. Moom liir boobule da ko daal di taxañ, moom soxna si daal di koy tàbbal ci teen ca quartier abattoir complémentaire ba mu dëkk. Moom soxna si nga xam ne nag mi ngi ci loxoy borom këram, daal di nañ koy teg loxo 15 ci weeru octobre wi ñu ne, ginnaaw ba ñu demee ba xam ni am na liir boo xam ne faat nañ ko ci anam yu doy waar. Mbir yi nag mi ngi commencé di leer ginnaaw ba policier ya nekk ca commissariat central bu Tamba jotee xibaar bi 13 ci weeru octobre wi ñu génn. Mu mel ni xibaar bi ni mu dikkee ci ñoom mooy ak gune tàbbal nañ ko ci ab teen ba ko fa. Ca la nag police daa di dem ca fa nga xam ne fa jëyee ja amee, ngir nag def ay gëstu, mën a xam xale bi nu ñuy def ba génne ko. Gune gi nag jigéen la, waaye 2 fan la dund. Daal di nañu koy génne. Ñan ñoo ko génne? Sapeur ñoo def ay effort ba génne ko, daal di koy yóbbu nag ca hôpital régional bu Tamba ngir ñu def ay autopsie. Police wëlbatiku amal ab enquête de voisinage, maanaam càmbar dëkkandoo yi ngir gën a mën a xam soxna si. Noonu leen def ba mën koo teg loxo. Ban ko dégloo nag ci procès verbal, moom soxna si dëggal na ay kàddoom ni daal dafa bëggoon a nëbb ëmb bi ay dëkkandoom. Moom nag nee na am na doom, maanaam mucc na 13 ci weeru octobre ci ay duus, amuloon na kenn ku ko taxawu. Laata nag muy jël gune gi, xool sàkku ceeb boo xam ni jëfandikoo nañ ko ba sàkku ba jeex, mu jël gune gi dugal ko ci sàkku ceeb bi, daal di génn ndànk, topp taw bi di waaxu ba ca teen ba, tàbbal fa gune ga, wëlbatiku dem ba biir këram ci taw bi, ubbiwaat néegam, ñëw ci ginnaaw boroom këram tëddi nelaw. Moom mooy nettali. Nee na nag li tax tey jii mu dem ba xam ni doom ji mu ëmboon du doomi boroom këram, dafa doon def ay relation adultérine, maanaam doon sëy ak koo xam ni du boroom këram. Waxtu yi mu ko doon def nag, nee na mooy nit li de, nee na boroom këram dafa demoon amaloon ab tukki ca diwaanu Mali. Ba mu amalee ab tukki, moom mu jàpp ni libre na. Ca la gis benn waxambaane, ñu daal di dugg ci ay tabax yoo xam ni dañ koy tabax, maanaam bâtiment bu nuy tabax, ay tabax yu yàqu ca koñ ba, di simbileexu di simbileexu ba doom juddu ca. Simbileexu gi nag li ko indi mooy ka ko doon tëdde ñuy sëy amuloon ay protège mu defoon ci ab gaanuwaayam wala la nga xam ni moo di aw sàkkooram, wala ngeen baal ñu, maanaam kanamam ci gàttan.
Kanam gi nag amul lum ca protégé, moo tax tey jii lii am am ñuy simbileexu ba doom am ca. Ci ay kàddoom yi mu doon leeral ci kanamu ñi nga xam ne ñoo amoo woon enquête bi, moom soxna si nee na ginnaaw bi boroom këram nag jógee Mali ñëw Sénégal, moom daal dafa gis ni soxna si dafa wan lor ba toll ci 7 weer. Ca la ko nee na boroom këram woowe laaj ko waa lii nu mu demee, leeralu ko dara, continuer di guus guusi, ndax nag boobu xamul woon tey jii dina dem ba lii am am. Dem na sax ba reconnaître ni ki ko ëmbal moom xam na ko, waaye daal du boroom këram. Nee na xale bu góor bi ko ëmbal nag genn guddi dong lañu xamante, lii am am, ñu def seeni rapport sexuel, dugg ci ab bâtiment, tëdd sëy ba lii am am, simbileexu ba musibaam. Moom nag nee na ëmbam foofu la jógee. Waaye nag daanaka ci biir procès verbal beeg enquête ya, ma ngay ñaan daal yoon jéggal ko. Waaw, ma ngay ñaan yoon jéggal ko. Waaye borom këram itam moom it nekk ku jàmbaare, waaye nekk ku dal, ndax soxna si donte da doon nëbb ëmb bi waaw askanam ak ay mbokkam, waaye itam jëf ji mu def rëy loolu doy waar. Jëkkër ji nag toog ba yàgg gisatut ab ëmb ci moom. Ca la waaxu ba ca police, ca commissariat central, mu def déclaration, xamle daal ni leen soxnaam dafa ëmboon te gisatut ci moom ëmb. Doom jooju fan la ne? Information yi police jot a def ak enquête de voisinage bi ak li jëkkër yi ndaw si indi moo tax police di wéy ba mën a teg ndaw si loxo ba mën koo jébbal yoon. Kon mbokki internet yi, loolu moo nekkoon sujet bi ñu leen indil, ñu faram fàcce ci ay ponk. Bi njëkk mooy premier manque de confiance ak trahir sa borom kër, mooy mu tukki, donte mi ngi ci sous-région bi, réew moo xam ni daanaka mën nañ ni réewum jege ñaale la ak Sénégal, mu dem fa te amaana bu fa demee sax njaboot gi la ak yow mi mu bàyyi ci kër gi wuti ngir am, mu won la ginnaaw, nga am sañ-sañu bàyyi ba mu dem, ngay yot ndànk gis góor goo xam ne génn guddi ngeen xamante, dugg ci ay tabax di sëy, moom protégé wul, nga mel ni ku tëdd ak sa borom kër ba musiba am. Amoo courage jël xale bi, xamal sa borom kër ni ko dangaa juum, mu seet nu mu def ak yow. Wëlbatiwoo nga jël xale bi mucc, dugal ko ci ab saakub ceeb bu jeex tàkk, topp taw bi waaxu ba ci ab teen nga tàbbal ko fa, ñëwaat tëdd ci sa borom kër. Manque de confiance mënu ko weesu. Lu doy waar, lu yéeme, ndax dañoo jàpp ni tey bu sa borom kër génnee dem, da ngay war a xalaat ni dina ñëwaat, te war ngaa xalaat ni dem boobu mu dem yow yaa tax ak sa njaboot, ndax am na ak yow ñetti bant. Amaana entourage ba mu dëkk sax xëy na ma nga doon ñafe di këtti këtti ngir yéen. Amoo benn xalaat lu dul jël waxambaane woo xam ne génn guddi ngeen xamante lii am am. Loolu jigéen ju koy def nekkoo jigéen joo xam ne yaa ngi calculer ëllëg sa njaboot, ndax dafa am solo. Ëllëgu njaboot mi ngi nekk ci li waajur yi di liggéey, moo xam lu baax, moo xam safaan ba. Nit ñi ci lañuy xool. Bu dee lu baax la, ñu ne ah, yow kat sa yaay wala say waajur lu baax lañ fi nekk woon démb. Bu dee safaan ba, sab noon fu mu xulloog yow wax la ko. Léegi nag màgget nga, mënatoo dem wala maara deytaali, sunu borom jële na la fi nga bàyyi leen ci àdduna, yow yàq nga seen vie abadan. Ku leen gis rek bët boobu la leen di xoolee. Kan moo leen ko teg ci yow? Parce que ba nga waree defar sa entourage, defar sa entourage, suuraale sa entourage ëllëgu njaboot, loolu dafa mel ni danga ko dummóoyu. Kon na ñuy teey, na ñuy bàyyi xel bu baree bari li ñuy def ngir sunu njaboot ëllëg, dafa am solo. Beneen jàngat bi ñu ciy def mooy comme que dem nga yow ba avoué ci kanamu attekat yi ni carrément man kat genn waxambaane laa xamanteel ci genn guddi, ñu ànd dugg ci ay tabax yi yàqu yi ne ci koñ bi di sëy ba ëmb jëpp ci sama borom kër, ñëw fekk ma ak ëmb 7 weer, ma koy nëbb jant bi, wëlbatiku itam xam man ki ma ko teg, wëlbatiku itam di ko nëbb samay entourage, maanaam samay dëkkandoo ak sama famille, ngir ñu bañ a xam li xew. Kon waroon ngaa ci kanamu àttekat yi nga ni diw moo ma ko def.
Bu ko defee diw moomu itam wàcc na yoon, ndax jabari jàmbur ji ne ci guum la fekk di tëdd ak moom ba loolu am, moom itam li yoon wax ñu def ko ko. Loolu waroon naa am, wala bu amee itam war nañ koo leeral ba Thiès Info TV man cee jot faram-fàcce ko, ndax lu am solo la. Fi ñuy tëje mooy waaw, diggante soxna si ak boroom këram foofu ëllëg mbaa deeti na neexati, mbaa bu yoon àttee tey loolu du nekk traumatisme psychologique bu muy bàyyi ci bopp boroom këram, ndax mënatut a indi yeneen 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 conséquences yu gën a doy waar ci dundunu boroom këram wala fameem, ndax déception mënta weesu lii. Am soxna ba ko fi dem muy tëdd di njaaloo ba doom juddu ca, amut courage yor doom ji dugal ko cib teen. Déjà def na infraction, mooy lan? Borom këram bana ko fi, sëy na. Beneen infraction bi, faat na bakkan, homicide involontaire. Loolu nag dafa am lu ci yoon wax. Kon clémence justice bi muy demandé ngir yoon jéggal ko, loolu man jàpp naa ni dina jafe, ndax loi, la loi est impartiale. Loi ñépp la fi nekkal, ma Sàmba ma Demba ak askan woo mën a bokk ak xeet boo mën a ne, loi ñun ñépp la tënk, ak réew mu mën a nekk rek, loi buñ ko toggee ñépp a ko bokk. Kon mbokk internet yi, jàngat yooyu lañ ci doon am, ñuy ñëw sampal leen laaj bi. Gis ngeen li soxna si def, borom këram bàyyi ko fi dem Mali, ñëwaat Sénégal fekk ko ëmbub 7 weer, muy gus-gusi. Jëkkër ja laaj ko, leeralu ko, xam na moom fi li xew fan la. Mu dem ba jëmmi jamono nag mu mucc ci ay duus. Ba mu muccee topp guddi gi muy taw, mu jël saakub ceeb bu jeex yor ca gune ga, dem ba ca teen ba mu yor ko, wëlbatiku ñëw tëdd ci ginnaaw borom këram. Ñuy wëri enquête ba jàpp ko, mu lu doy waar. Ëllëgu justice Sénégal, ëllëgu justice su Sénégal ak acte bi ndaw si def, muy ñaari acte. Benn mooy na charte borom këram tëdd ak geneen góor am doom. Ñaar, nanguwuta am courage tenir doom ji mu suul ko, ndax nee na jëkkëram juru ko, mu dugal ko ci teen. Ngeen baal ñu. Ëllëgëm ak justice, lan ngeen ci xalaat? Internet yi, bàyyi leen ñu suñu laaj, suñu question ci partie commentaire. Beneen laaj bi mooy ndax xalaat ngeen ci àdduna relation de confiance amati ci askanu borom këram ak soxna si? Donc bàyyi leen ñu suñu réponse ci suñu partie commentaire. Ñu ngi leen di ñaan ak dégg di ko sàkku ci yéen, di leen jaajëfal, di leen encourager bu baax a baax, ndax xam na ni Thiès Info TV seen itte la, te saa su nekk yéen a ngi yokk ay abonné, yéen a ngi topp suñuy bëgg-bëgg, yéen a ngi ñuy déglu, yéen a ngi ñuy teewlu ci internet bi. Foo leen mën a ne ci àdduna, jaajëfal naa leen, ñaanal leen kenn dalug jàmm, waaye sàkk ko ci yéen. Jërë ngeen jëf.